Ci bésu tey bii di àllarba 27 ci mois de mai 2020, jot nañ résultat yi. Ci 961 test yi nga xamante ne def nañ ko, 92 dellu si nañ ànd ak doomu jàngoro yi. Ci yooyu, 80 moom la ñuy wax contact, mooy yi nga xam te suñu bërëbu liggéeykaay yi ñoo leen di seet te di leen di topp. 12 nag ñoom la ñuy wax cas communautaire. Ñu ngi ci diiwaan yi tey: Hann am na benn, Front de Terre am na benn, Parcelles Assainies am na benn, Ouest Foire am na benn, Cité Asecna am na benn, Guédiawaye am na benn, Mermoz am na benn. Yooyu yëpp nag ñu ngi fii ci Ndakaaru. Ak Mbao tam am na benn. Ca Touba nemmeeku nañ ne am na fa, gis nañ fa ñeent cas communautaire. 20 patient ak benn, ñoom bi ñu leen seetee gis nañ ne amatuñu doomu jàngoro ji, wër nañu. 20 nag moom am nañ ko ci cas grave, ñu ngi nekk ci bërëbu sowetaas yi, mooy maanaam service de réanimation ci l'hôpital yi. Ñi nga xam ne ñoo tëdd hôpital ñu ngi ànd ak tan. Ci bésu tey bii ñu ngi toll ci lim bi 3253 cas yi nga xamante ne am nañ doomu jàngoro ji, mooy cas positif. Ci yooyu 1050, 1586, 1586 mooy 1586, ñoom wër nañu. 38 làkku nañu, mooy génn nañu àddina. Donc ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lalu hôpital yi ñu leen di faj ci bés bi tey, ñu ngi toll si 1628. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi dellu di ñaax askan wi ñu topp lépp looy digtal ba nga xamante ne bu ñu ko defee tey mbas mi ñuy wax Covid 19 mun a génn suñu dëkk.